Timis ba noppi ci lu am solo liñ fi doon def léegi ci wàllu diine. Yàlla dogalit bi ñu jullee tàkkusaan ba noppi, mbokk moo xam ne tuub na dugg ci lislaam, nekk ab américain, waaye taamu ñu tudde ko Soxna Jaaratullaahi di waajur si Ahmadu Bamba. Soxna sii ngeen gis ma jàkkaarloog moom, moom itam bëgg a tuub dugg ci lislaam. Waaye ana nu mu bëgg a tudd wala nu mu tudd mooy Soxna Amina di waajuru Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon bis bii lislaam am na ndam, waaye Cheikh Ahmadou Bamba am na ndam, ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne fekk ca Baqiya yi Yonent bi génn ànd ak saxaaba yi ne leen boo ëllëgee aka neexoon ma gisee ak samay soppe. Saxaaba yi ne ko ah, xanaa dañ dul say soppe? Mu ne leen ah kay, yéen samay soppe ngeen, waaye daa am ñoo xam ne jamono dina ñëw ñoo xam ne day gis koo xam ne buñ ko laajoon àdduna ak li ci biir mu teg ko ngir teg ma bët man Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag kiñ gis mu wax ko mooy Serigne Touba, ndax moo wax ne yaminu rabbi ya masaarul muttaba afdalu min mil'i bilaadi sahaba. Adduna sépp na fees dell ak wurus, ma teg ko man Serigne Touba joxe ko ngir teg ba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ka Yonent bi doon wax naan saxaaba yi aka neexoon ma gis sama soppe, Serigne Touba. Moo tax mu defal Yonent bi li ko kenn defalut. Waaye bis bi feeñ na ci mooy ki njëkk a tuub dugg ci lislaam, waajuru Cheikh Ahmadou Bamba la tudd mooy Soxna Jaara, waaye ki ci topp di Soxna Amina, te Soxna Amina ku ne xam ne ne mooy waajuru Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon mbokk yi ñu teewlu xam ne lislaam moo am ndam. Lii moo fi indi woon Cheikh Mouhamadul Mourtada, mooy tuubloo américains yi ñu dugg ci lislaam ngir lislaam gën a yaatu. Kon sëñ Ngagne Demba mi mu àndal ñu bismillah. Kon mbokk yi ñu ànd teewlu soxna si di dugg ci lislaam. Bismillah. Ashhadu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Takbir.
Jërëjëf. Kon soxna Amina bis na ko tey dugg na ci lislaam. Soxna Amina bis na ko tey dugg na ci lislaam. Soxna Amina bis na ko tey dugg na ci lislaam. Soxna si kon xaara Soxna Amina di waajur Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon soxna Amina, lii maa ko barkeeloo ci dugg gi nga dugg ci lislaam ngir lislaam ndam gi mu am. Kon dañuy jox imam Baye, bu ko defee moom mu Li nga xam ne moom lañ ko doon wax ak li ko lislaam sant. Bu ko defee soxna Aysa itam dana ko jox livre boo xam ne daara yi moo ko defaroon, muy ponki lislaam, nga xam ne ku dugg ci lislaam dañ lay gunge. Kon bismillah, imam Baye.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sister Amina, congratulations first. What the Imam, you can put on your Now, I'm going to read to you what he said. As does the Imam, it's like the pastor of the community. So what we say in Islam, for you to be Muslim, Islam have five pillars. One is to be a witness that there is no God but Allah. Do you accept that? And there is no other prophet better, the best and first and last is Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. You accept that? Okay. Then the other pillar is you pray five times a day. We will give you a book that will help you about your religion. After you pray, after prayer, then you have to give out zakat. Every end of the year, Amina, you take 2% of your wealth, savings, and you give it to the poor. That's the second pillar. The third pillar is after you make prayer and salah, you make zakat, then you have to fast in the month of Ramadan, 1 month in the year. The last pillar, you go to Makkah if you can afford it. Do you accept that? Congratulations. Now this pamphlet here, he will help you. It's all about Islam, and everything we say is basic Islamic fundamentals. What they gave you here is a token of appreciation to being a Muslim. Islam is about unity, togetherness, love, and fulfillment. Now, I'm really happy for you because you came to a beautiful day to be a Muslim. This is the day that a big wali of Allah, a saint, Saint Touba Mbacké. This is his day. So you came to be a Muslim at the perfect day. Honorable, decent individual, a saint, a wali of Allah. So you are also named after Amina, the mother of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Congratulations. This amount of money I told you is yours. It's a token of appreciation. Takbir, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. Congratulations. Alhamdulillah. MashaAllah.